Yéen ñiy wax ci télé gi, rajo yi, yéen ñiy def émission, naafila yi ngeen di joxe, ci ban fan la ko yonent bi jàngale? Fan la ko sahaaba yi jàngale? Julli moom la Yàlla jàngal yonent bi. Yonent bi naafila ba weeru koor jeex, musul wax ni bis bi juróom benni rakka, ba ca topp 12 rakka, ba ko manqué ñetti rakka. Yéen a ko sos, yéen a ko lay, di ngeen ko layoo yowmal qiyaam. Te yéen a ngi réeral Sénégalais yi, di leen indil ay xuraafa.
Lu dëng la. Yooyu yëpp am na te duñu ko seetlu. Nu gis itam xalaati yu bees ci lislaam. Lislaam ji nu nekk, nit ñu bari jàng ba ne am nañu xam-xam, am seen xalaati bopp, jaarale ci nit ñi ne leen lii mooy dëgg. Weddi yu bari yoo xam ne lu sax la, seenu ñàkk a xam àgg ca lu ñu xamul weddi ko. Ñooñu itam muy soobu yoon woo xam ne àgg goo ca, mooy buntu ijtihaad. Ijtihaad dafa ami charte. Bala ngay nekk mujtahid, am na xam-xam yoo war a jaar xam ko, am na dagara yoo war a àgg, xam hadis yi wér ak yi wérul, xam li ñu bindoon lépp ak fu ñu ko tëral, xamit nag la nga xam ne ulama yi ànduñu ci, wala nañ ko waxe am na dëng-dëng, nga am xam-xam bu wér ci ne nii ñu ko waxee dëng na. La ñu wax itam te xamuloo ko, nga jéem a xam fuñ ko teg, teg ko fu dëgër a dëgër. Waaye fit woo xam ne day ëpp xam-xam ba ak lamiñ woo xam ne day gën a dëgër lépp ngay wax, te li ngay wax ay nit dañ koy dégg di ko gëm, bari na ci réew mi. Te ñooñu dañuy réeral ay nit, te dañuy dem bay weddi loo xam ne ñoom seen bopp dañ cay jaar, te weddi nañ ko, weddi.